La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 Fall Njaga la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Njaga la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall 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 Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyoo di ziar ci turu daara yi gëm kennal Maam Cheikh Fall, di ñaanal sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbène mu yàgg fi loolu te wér, di ko wax ndongam yaa ngi dellu dikkaat rek, fas yéene gën a jaajuwaat ci liggéey bi. Xam naa li ñu koy ubbee nag dafa am document bu ñu defaroon lépp ngir bëgg yaatal liggéey bi nga xam moo jëm ci koor gi. Ñu defaroon si document boo xamante ni maanaam l'impact des Baye Fall dans le Ramadan, mooy taxawaayu Baye Fall ci weeru koor gi. Def ko fichier boo xamante ni fi ndigal li jóge ak ni ko Baye Fall doxalee, fas yéene ko yaatal ngir képp koo xamante ni xamul woon tolluwaay bi mën koo xam incha allah rabbi. Moom lañ defar document nii, am na tamit version numérique. Dañ ne woon dinañ ñëw indi ko wan ko sëriñ bi mu ñaanoon tamit ak liggéey yi nga xam moo nekk suñ kanam, ndax am na liggéey yu am solo yu ñu bëgg a waajal tamit jëm si wàll bi. Sàkku ñaan sëñ bi gën ñu see kàttanal baax a baax a baax. Ginnaaw loolu tamit àddee ji la ñu indi woon tey muy bidon diw yi. Indi nañ 20 bidon ak juróom-ñett muy arafi Touba. Teg ci 313 mille yi. Di sàkku sëriñ bi fasaale ñu baax a baax a baax bañ gën a am kàttan ak doole guñ ko liggéeyalee. Ñëpp nekk si biir daara ji am nañ yéene, am nañ bëgg, waaye li ma leen di faral di wax nee naa leen lépp loo xamante ni indi nañu ko sëñ bi, sëñ bi moo ko bëggee noonu. Ndax ci màggal Tuubaa gi moo taxaw ne lépp loo leen def maa leen ko sant. Kon dañuy dëkkee di ko sant rek te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Moo tax tey ñuy indi àddee ji jébal ko barke Maam Cheikh Fall.
Waaw, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf sëriñ bi. Sa taalibe yi toog fii muy sëriñ Moustapha Kane, Fallou Kane, mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo doon sasoo diw gi ñuy daayira bi ñuy wax kennal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñoo nekk nii ci sa kanam di la siyaare si, di la ñaanal sa wér yokk, saw fan it gën a gudd. Ñoom it ñu yàgg laa liggéeyal, yàgg laa fekk fii. Ñoom loolu lañ lay ñaanal. Dañoo ñëwoon tey jii nag indiwaat seen àddiya. Indi nañ fi 20 bidon diw. Defe naa ñëwoon nañ bu njëkkit, am na luñ jotoon a indi. Indi woon nañ 40 bidon ak juróom, indiwaatoon 55, indiwaat 28, dellu siwaat indi 28.
Dellu siwaat indi 28. Kon nag ñoom seenub liggéey feeñ na, seenub liggéey egsi na bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom kat lii ñu sasoo di ko jënd, di ko liggéey, di ko indi, li ëpp maanaa ci ndogo yi mooy loolu, mooy diw gi. Ginnaaw ndawal gi dey, yaakaar naa ne diw gee ci topp. Kon nag yéen na ngeen xam ne seenub liggéey sëriñ bi nangu na ko, sëriñ bi nangu na ko bu baax a baax a baax a baax, ndax lii kat su ngeen ko deful woon kon ndogo yi xëy na mën naa demee neneen. Cheikh Ibra nag mooy defar lépp, waaye nag yéen a ngi ci biir, ndax li ëpp solo ci ndogo yi yéen a ko indi. Ndax diw kat lu seer la, lu jafe la, waaye yéen nag xam naa Cheikh Ibra moo leen dimbali ba ngeen dem sasoo diw. Waaw, kon nag na ngeen xam ne li ngeen doon liggéey egsi na ci Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall gis na ko. Nit nag lu muy liggéey ngir Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ab sëriñam gis ko, loolu ak cant rek moo ci war. Yéen daal na ngeen xam ni seenub liggéey egsi na ci Cheikh Ibra Fall mi tax ngeen di ko def, di ci wane jëfi maam Cheikh Ibra Fall ak liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg ci koor gi, ak niñ ko bëgg a liggéeyee, niñ ko bëgg a doxalee lépp. Loolu lañ def fii di ko séddale taalibe yi ngir ñu jàpp ci liggéey bi. Nii lañ ko defaree, di ko tasaare ci réew mi, ndax ku ko gis mën a ñëw jàppale leen ci liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikh Ibra.
Waaw, xam nga li ci ëpp ci ñoom ci gone yi ay jàngkati nasaraan lañ, te dañoo bëgg a liggéeyal Cheikh Ibra Fall te umpale ko. Waaw, Fàllu na xelam màccoon jëm ci lu mel nii, mu ne ngir leeral jëf ji mu tënk ko ci ay këyit ngir tasaare ko ci biti, ci biir réew mi ak bitim réew, ñu xam jëf ji nga xam ne nii Serigne Touba nga koy liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Waaw, ak jëf ji nga xam ne ñoom it moom lañ féetewoo di ko liggéey. Ñoom wane wuñ ci seen bopp, sa jëf ji rek la ñuy wane ci këyit yi, loolu rek lañ ci soxla. Fall moo tax.
Ngeen tàllal sëriñ bi ñaanal leen.
Tàll leen loxo yi, waaw. Présenté na li ñu doon defal journal.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.